Waxtaanee li nga xamante ni moo ñu fi dajale, fas yéene tàmbali plateau bi nga xamante ni tey moo ñu fi dajale. Donc ngir bañ a guddal wala bañ a lekk temps bi wala sans plus tarder, dañuy jox directement rek suñu invité yi seen question, ñu dugg nuyoo, dem directement répondre à les questions yi. Comme Seydina Djibi Seye moom gën a jege, xam naa ci moom laay njëkkee. Kon Baye Djibi, laaj bi ñu fi amoon moo ngi nekk tey jaamu Yàlla gannaaw bu ko borom bi amalee nekk taxrifuuni xabla an taxbuduni fa ilam yaxrifuni fa kayfa taxbuduni. Xam ma njëkk soog pare nga soog ma jaamu, soo ma xamul naka nga may jaamoo. Tey ñu bëggoon laaj tey, ana jaam naka la war a def ba xam Yàlla? Ndax dégg nañu ci ñenn ñi ñi ne xam Yàlla mën ngoo xamee ci xasida yi, ñi ne ci téere bi, ñi ne ci bible bi, ñi ne ci jumaa ji, ñi ne ci jàkka ji, ñi ne ci synagogue yi, kenn ku ci nekk ak na nga ko déggee. Waaye ñu bëggoon rek nga indi ñu si ay leeral, lan mooy dëgg-dëgg xam Yàlla ak ci ko war a xam, ban yoon nga war a jaar mën ko xam. Kon ngir ba ñu guddal, bu dee question bi leer na, Baye Djibi, ñoo ngi lay jébbal kàddu gi nga dugg nuyoo waaye répondre à question bi.
Di ñaanal sang bi Seydina Aliou Cissé, xalifatu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ak mbooleem sang yi nga xam ne ñooñu jottali leer gii. Ñaanal ko it sang yi ñuy faree ginnaaw, te buñ ci tuddee Cheikh Idrissa Diouf, sang bi Cheikh Pape Diop, daanaka yóbbaale na ñëpp. Nuyu waa Pambal ci seen njàmbaar ak seenu jaayante, ndax ku xam tuuti ci taarixu dëkk bi di nga xam ne pas-pas, yitte ak dëggu fu liggéey bi àgg moo ko fa àggale. Kon noo ngi siyaar mbooleem jëwriñ yi, te buñ ci tuddee Cheikh Doum, Cheikh Lamp, Cheikh Ali ak mbooleem ci seen ginnaaw, Cheikh Moussa mi fi bàyyeekoo léegi ci waxtaan wi, mën naa yóbbaale waa daara ji yëpp. Su ko defee siyaare nag ñi ma seqal waxtaan wi, ñaan Yàlla suñ borom jubal kàddu yi, leeral xel yi ba lépp loo xam ne laaj nañ ñu ko buñ ko tontoo muy njariñ. Su ko defee nag laaj bi nga xam ne moom nga ñu laaj, laaj la boo xam ne ku di jullit war na koo laaj boppam, ndax sa xam-xam lum gàtt-gàtt xam nga ne Yàlla bu la bindee jaamu képp a tax, moo ko waxal boppam: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni. Sàkkuma nit, sàkkuma jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. Wëlbatiku jàngal ñu ci xadiisul xursi ne jaamu gi du sotti mukk te dugg ne da ngaa xam Yàlla. Su ko waxutoon sax, xel war naa mën a liggéey ba mu leer ne noonu la war a demee. Jëfal koo xamul, jëfal koo gisul, jëfal koo yëgul mënta sotti. Xam Yàlla li tax mënta ñàkk sa jaamu mooy xam Yàlla gi moo lay dimbali nga xam nan la ko bëggee. Xam Yàlla gi it moo lay dimbali nga xam nan la ko bëggeewul ba nga moytu ko, nan la ko bëggee nga defe ko noonu. Te boo seetloo mbooleem jëf yi nga xam ne moom nga bëgg a jëf te di ci wut sa ngërëmal borom, daa am pas-pas bu koy lal ci biir te mën a yàqu, am noo ko war a defee ci biti mu dëppoog niñ la ko digalee. Ñaar yii yépp dafa mat a xam. Boo ko xamul du sotti. Pas-pas bi mën naa dëggu ci biir, am solo ci biir, nga jëf ko ci biti mu yàqu. Waaye pas-pas moom baax na moom, ndax yéenee jëfal Yàlla la woon. Waaye bu fekkee dangaa yéenee jëfal sa borom, xanaa lum gàtt gàtt nag war ngaa gëstu nan la ko bëggee. Masalan julli rek moo ko digle di, waaye ndax danga naan sawar naa xaaral ma julli, sawar naa xaaral ma woor, bu gaa yi dogee sax nga bëgg a wéy, ndax nii la ko Yàlla bëggee? Kon xam lu nan la ko bëggee ci biti mënta ñàkk Ñi gàtt xel nag, gàtt xam-xam, dañuy jàpp ne ki xam lu ni mu ko bëggee ci biti rek xam na Yàlla. Déedéet. Loolu xam santaane bi la, nan la la ko santee ci xeeti ibaadaat yi, dafa am nu ko suñ Borom sante. Moo tax maa ngi wax ci benn woy ne xam ni ngay jaamoo ak ka ngay jaamoo ko wuute, ku yaakaar ni benn la, soo bëgg ci géeju njuumte. Loolu liñ ci jublu mooy xeeti ibaadaat yi nga xam ne Yàllaa ñu ko sant, Yàllaa ne julli leen, ne nii lañ koy defee, yun saa sam jàngal ni ko: sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may jullee. Kon doone sawar naa, xaaral ma julli waxtu suba 10 ràkka. Déedéet, boo ko defee mu yàqu. Sawar naa, xaaral ma julli tisbaar juróom-ñetti ràkka, boo ko defee mu yàqu. Dafa am nuñ koy defee, nga war koo xam. Te it ki ñu ko jàngal mooy suñ Borom, waaye nag ci jàngale ñun saa sa loolu biti gi la. Noonu la demee ci aj gi, noonu la demee ci koor gi, noonu la demee ci asaka gi. Waaye lii xam santaane yi la. Yàlla nag dane balaa ngaa dem ci santaane yi, moom Yàlla ngay xam. Kon yoon wi ngay jaar ba xam santaane yi bokkul ak yoon wi ngay jaar ba xam Yàlla. Xam Yàlla war a jiitu, te moo jiitu woon démb di. Yooyu saa salaam dafa tarbiya saxaaba yi, tarqiya leen, xamal leen seen Borom bañ xam ko bu wér, gindeeku ci moom. Moo tax Yàlla jaral leen ñu koy wéetal, bañ ko bokkaale ak dara. Te Yàlla balaa nga ko wéetal bañ ko bokkaale ak dara, da nga koy xam. Réere bi nga koy réere mooy dugal shirku. Ku réere Yàlla bokkaale Yàlla. Dina am loo askanale keneen, fekk du keneen, Yàlla. Am loo xam ne yaa ngi ciy gis sa bopp ba naw ci sa bopp, ba mu yóbbee la nga xeeb keneen, fekk ne doo ci dara. Keneen ka ngay xeeb it, la nga koy xeebee du ca dara. Réere Yàlla képp la yóbbu ci jàngoro ji. Waaye boo xamoon Yàlla mucc ci. Moo tax mënta ñàkk. Dafa am lu muy jur. Xam Yàlla dafa am lu muy jur, te bu ko jaam bi amut, waxuma xam Yàlla gi de, mais xam Yàlla li muy jur, bu fekkee jaam bi amu ko, mënta jaamu Yàlla jaamu gu sell. Te wa maa umiroo illaa li ya'budu llaaha muxlisiina lahu diin. Yàlla ñu sant jaamu, waaye jaamu gi lim ci gërëm mooy na sell, mooy tax mu doon jaamu Yàlla. Bu sellul du jaamu Yàlla. Koor goo xam ne sellul, yaa ko tuddee koor, xiifal képp la. Julli joo xam ne sellul, yaa ko tuddee julli, waaye ay yëngatu la. Noonu nga koy toppee ci asaka ja, ndax sellul. Noonu nga koy toppee ci aj Màkka, bu sellul, yaa ko tuddee jaamu, waaye jaamu newu fa. Secret bi koy sellal nag mooy xam Yàlla gi, ndax moo lay laabal, sellal la ba sa Borom mën koo gërëm. Moo tax suñ Borom ne balaa ngaa jaamu ji, fexeel xam ma. Xam ma gii moo lay jural sell guy tax boo jaamoo ma nangu. Waaye boo nee du ma ko def, Cheikh Moussa, dégg nga la mu wax, Yàlla ne maa lànk. Yàlla ne fii la, fii la, fii la, nga ne déedéet, du fii, fee la, fee la, fee la. Yàlla ne maa lànk. Kon Yàlla nii la ko bëggee, Yàlla nii la ko gërëmee. Xam Yàlla gi moo la koy xamal. Gis nga ki xam Yàlla, saa bu koojee ci jëfam lu ko Yàlla santul wala lu ko Yàlla gërëmeewul, ca saasa dana ko xam. Mu war koo jural mu tuub, dellu ginnaaw ca loola. Su ko defee wëlbatiku nag, delluwaat ca jëf jooju leen nam gën a rafetee ba mu dëppoog ni ko Yàlla gërëmee. Moo tax nañ meloon démb dañ koy xeeb lool, di ci tuubal seen Borom. Xam Yàlla gi jural leen kersa seen diggante ak seen Borom, ba luñ jéem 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 mu baax xeeb ko, luñ jéem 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 mu sell ñu xeeb ko, ndax màggug suñ Borom gi saa su nekk daf leen di feeñu, bañ xam ne luñ mën a askanale Yàlla ci jëf ak kàddu ak jëflante gu mën a doon ngir jëmm Yàlla, xeeb nañ ko ndax màggug suñ Borom. Xeeb nañ seen julli ya, xeeb seen koor ya, xeeb seen naafile ya, xeeb seen jàngu Alxuraan ba, xeeb seen joxe ba, seen sikru laaya, lépp la ñuy xeeb, xam ne luñ askanale Yàlla ngir dellu ko njukkal, jaamu ko, jëmmi Yàlla ji ëpp na loola. Ndax du gën a baax? Ah kay, bokk la ki nga xam ne bu jullee juróomi waxtu yi rek, jàpp na ne la ko waroon diggante ma Borom matal na lépp. Saa kaay ñu ànd dem barab sàngam, nga ne ko déedéet, mayoo ma julli gee rek, su ko defee wàccoog sama Borom. Kàddu gi lu ko gën a ñaaw, te riire Yàlla ko la. Ku wàccoog Yàlla foo jëm? Maam Serigne Fall daan na wax ne bu fekkee julli mooy fàttaliku Yàlla, kon sëlmal araam na. Ku fàttaliku Yàlla ba mu fàttali fat ba fat ko, boo coupé foo jëm? Te Yàlla dégg nga li mu wax: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni. Utalu ko àpp, diiru dund la war a doon. Ko xamut Yàlla sax, jaamu Yàlla nan lay doonee diiru dund? Julli da ngay julli di sëlmal, koor ngay woor di dog.
Asaka at ba at la, te li nga yor day fekk mat nisaab. Aj Màkka dafa aaja nga wér, wëlbati ko am alal joo ko defee. Léegi bu dee ci li nga tënk sa jaamu Yàlla, te Yàlla sàkk la ngir nga jaamu ko képp, xam nga ne këtt na, cëkk na it. Lay tax mu mat mooy da ngay séqi geneen jeego gu lay xamal sa borom, nga gindeeku ci moom. Su ko defee nag génn jàkk araam ci yow, génn jàkk daal di araam. Sa dund gépp yaa ngi ci biir jàkka di jaamu sa borom te amul sëlmal. Moo tax nga dégg Cheikh Moussa la ma waxoon, waa ji bi mu nee Baye Fall yi, Cheikh Moussa ne ko bu ci sori parce que sori wuñ la. Mu ne ko kon Baye Fall nga? Mu ne ko Baye Fall la. Mu ne ko doo julli? Mu ne ko du ma sëlmal. Sëlmal daa araam. Maa ko ci yokk nag, sëlmal daa araam di julli gii Cheikh Moussa wax ku fee sëlmal. Waaye julli gi ñu xam moom da ngay liqaam kabar, kabaru armal, julli gi tàmbali, nga sëlmal mu jeex. Jullik sariya la. Waaye julli ci xaqiqa moom la ñu Alxuraan di jund, ña nga xam ne dañoo sax ca seen julli ya, ala salaatihim daaimoon. Xam Yàlla koy sottal, bu xam Yàlla amul du sotti. Ki ko bëgg nag, xam Yàlla xam-xam la. Mécanicien xam-xam, tailleur xam-xam la. Xam bopp nit buy metti lan moo koy saafara xam-xam la, ci paj la bokk. Niki noonu xolu doomu aadama bu feebar, cardiologie xam-xam la. Boo ko soxlaa foo koy fekk? Mais ci ki ko xam. Xam-xam bu mu mën a doon, boo ko soxlaa da ngay dem ak ci ki ko xam, ne ko sa xam-xam bii laa soxla. Mooy la nii lañ koy xamee, tegal lay sart bu la ko jaralee nga ne ko inscrire naa, ñaata la, nangam ak nangam, weer wu dee nag du muy demee nangam ak nangam. Tegal la sart yu leer, nga tege ci sart ya diir bu gàtt war ngaa yëg ne xetu xam-xam ba mi ngi lay xeeñ, yaa ngi dox jëm ca ñi la war a demee. Yàlla boo ko bëggee xam da ngay àkki ko xam Yàlla bu wér, nga ne ko xam Yàlla ma tax a jóg, mooy la nii lañ koy amee. Tunaalu bi taslimi wal mujahada laa bil munakarati wal mubaahada. Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg a xam sa borom, ku bëgg a naan leeru laa ilaha illallah, dund ko dund bu wér, da ngay jébbalu, da ngay joxe sa bopp. Waaye doo ci yem de, wal mujahada ak jihaad ak sa bakkan. Képp koo xam ne am na sëriñ bu mat sëriñ, mu xam Yàlla lool, àgg ci Yàlla lool, di aarif piir, lu mu maanu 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 maanu, boo àndul ak di xeex ak sa bakkan bii, bu nee la dinaa la xamal Yàlla, xam Yàlla gu leer, wax na la loo xam ne moom de mën na laa xamal, waaye doo xam yow. Parce que xam naa Yàlla yemul ci ne gindeeku naa ci Yàlla rek, déedéet, dafa am lu muy jur. Li muy jur moo tax xam Yàlla gànjaru. Li muy jur mooy tawhidul ilahiya boo xam ne kenn du ko jàng ci téere yi. Dégg nga Sëñ Tuubaa ne fa samaru tahlili tawhidun sama lil aarifina qaaluhu man alima. Meññentu baatub laa ilaha illallah mooy tawhid bu kawe. Ki xam lii la wax mu Imaam Ghazali. Li anna tawhidu zawi takallumi xawaahu kullu mu'min wa muslimi. Tawhid takallum, Yàlla moo ñu bind, Yàlla moo ñu moom, aji jiitu la, moo fiy des ba faw te amul fu mu yem. Aji dégg la, aji gis la, di la ko limal ba mu jeex ci 20 melo yi nga xam ne dafa war ci suñ borom, 20 yu jomb ci suñ borom ak baraahiin yi, lay yi nga xam ne dañ lay leeralal lu ci nekk mënta ñàkk. Li mën nañ ko jàng ci téere xam ko, waaye buñ nee la Yàlla mi anamu looy wax? Tawhiidu takkalum la. Nee na ku gëm Yàlla ku ne di ab jullit làq na tawhiid bii. Ku la bind nga ne sama borom, tawhiid la. Kanay dogal nga ne sama borom, kanay wërsëgal nga ne sama borom. Te léeg-léeg Yàlla dogal mu naqar la lool. Kon nangu nga ne, est-ce que nangu nga ne mooy dogal ko? Mën nga ko nangu ci sa làmmiñ rek, waaye xol buñ waajal ci mu nangu mbooleem lu Yàlla dogal, nga xam ne la ko waroon a naqari bu ko yëgutoon moom Yàlla, xamu ko moom Yàlla, day mujj neex ko. Lii dana am foo jaar. Fa ngay jaar nag mooy ko xam Yàlla defaru, awale la yoon wuy tax nga xam ko ni moom, mën a jaamu sa borom. Loolu mooy sëriñ bu mat sëriñ, fa lañ koy xamee. Te nag neex naa gis sëriñ bi jàngalewul Alxuraan, sëriñ bi nga xam ne doo ko laaj masala fiq, séqoo leen ko. Ndax bi ngay ñëw ci moom, jàng Alxuraan ci sëñ daara, jàng fiq ci sëñ daara, jàng sunna ci sëriñ daara, ñëw ak ko gën koo gëm sëñ daara, war ngaa laaj sa bopp sëriñ bi lu mu doonee sëriñ, ban xam-xam boo xam ne moo sut xam-xam yii moo ko def ab sëriñ. Sëriñ daara Alxuraan lay xamle.
Te Sëñ Tuubaa bind na ci bayit ne benn arafu alxuraan moo gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki la jàngal alxuraan, war ma ji nga ko jox, yitte ji nga ko jox, xoolal nag sëriñu tariqa bi, ban yitte nga ko jox ak ban worma nga ko jox ak lu tax. Kii xoolal lim def ci yow, xoolal kii nag lan la war a def ci yow. Xanaa moo war a gën a màgg. Ki la xamal araf wala xamal lay kàddu, léegi nag ki la war a xamal boroom jëmm ji, seen daraja warta bokk de. Léegi nag bu ko xamlewul mu gën a doy waar. Jox nga ko mbubb moo xam ne moomu ko, jox nga ko daraja joo xam ne du bosam. Loolu mooy sëriñ bu matul sëriñ, nga topp ko niki sëriñ bu mat sëriñ, jébbalu, joxe àddiya, di su ko karaam, tuddey doom, moomu ko. Loolu warul de. Professeur bu la xamalul dara, ban war maa ci war? Docteur boo xam ne bindalu la benn ordonnance, fajalu la benn jàngoro, ban war maa ci war? War ngaa joxe consultation? War ngaa fay dara? Loo fa jëlee? Sëriñ day xam Yàlla, mën koo xamle, ne la nag fii ak fii la ñuy jaar ba xam Yàlla gi jóge ci man rot ci yow. Te jóge ci man rot ci yow gi du wu ne day daggee fii jeex fi tàkk dem ci yow, déedéet. Comme Bluetooth la. Bluetooth, photo bi day nekk sa téléphone, ma soxla ko, nga Bluetooth ma ko, ndax dafa jeex? Déedéet, déedéet, du fa jeex de. Te moo ne jóge na ci téléphone bi ñëw ci yow. Fu mu jaar doo ko gis di, waaye sañ ngaa toog wax ne photo bi ni ko sëriñ bi amee noonu laa ko amee. Ku ko soxla nga mën ko ko woon. Xam Yàlla nii la mel, jombut. Moo tax sang bi Cheikh Moussa Touré di wax ne sëriñ su matee sëriñ, la ca moom ba tax nga topp ko lay def ci yow bëgg a yëg ko. Moo tax ku lay jombale na mel, boo yeboo xam ne puusal du waaja. Ni ma mel doo ko mel, fi ma àgg doo fa àgg, li ma xam doo ko xam. Xanaa dadul nit moom. Nit la ni yow. Te xoolal jumtukaay yi la Yàlla jox, moom la ko jox di. Sa jëmm ji boo xoolee jumtukaay yi ci nekk yépp, moom la sëriñ bi amee. Yeneen bokkule lépp. Kon fu mu jaar ba xam, fu mu jaar ba àgg, fu mu jaar ba defaru, bu la wonee fan la ak nan la ak naka la, war nga faa mën a jaar ba xam, war nga faa mën a jaar ba àgg, war nga faa mën a jaar ba defaru ni moom nag. Te ci darajaam kooku dañ ko ameel cant ak ngërëm goo xam ne mën naa am fu mu tàmbale waaye du am fu mu yem. Mi ngi mel docteur bi la faj rek, sama biir bi, sama biir bi, sama biir bi. Docteur bi Yàlla may ko xam-xam ci luy faj biir, gis nga bu ko saafaraa di nga dellu soit beneen yoon ci hôpital ba. Ñëpp loo xam ne bi mu la laajee consultation sax xëy na loolu ko ëpp, ne ko maa la ko baaxee, cadeau la. Bari na docteur yoo xam ne yaa leen may alal, faj borom alal lool, mu jël ca alal jël lu bari àddiyal leen ko. Sàkkaa nag ki faj sa diggante ak sa borom, fekk mu wopp lool, tilim lool, mu saafara ko ba mel ni mu war a mel, kii loo ko mën a fayee? Moo tax nga dégg sëñ Moussa Ka, su may lekk mbaa may naan Sëriñ Tuubaa laa di woo, mu far wuti bismillah, barkeeb sëñ Tuubaa. Daa am lu mu def ci moom. Day fekk ku mel ni man jàngul liggéeyul, mu seexal sol ko xam-xam mook boromam. Day fekk murit bu dof bu tilim ferul baa, mu fóot ba mu set tofal mbooloo boromam. Ki jaar ak yow fii mënoo koo fay. Mooy ki xam Yàlla xamal la ko. Nee naa diggante bu lëj ci diggante xarit di nga ko lijjanti, ñu ne la mënuñ laa fay. Diggante bu lëj, diggante borom kër ak soxnaam wala soxna ak borom kër, di nga dégg ku ci wax ne waa ji mënuma laa fay ndax yaa defar diggante bi, sàkkaat diggante jaam ak boromam. Te gars yi seen diggante ak seen borom a ngi mel noo xam ne lëj gi foo ko natt weesu na ko, ndax lëj na mooy mënoo wax lu mu gërëm, mënoo koo jëf ndax xol bu yàqu. Ki defar xol boobu leen nag ba Yàlla fees ci dell, ba bu jëfee xam ne Yàlla gërëm na, ki mën nga koo fay. Mooy ki lijjanti sa diggante ak sa borom ba mel ni mu war a mel, nga ne ko jërëjëf, te du ko lijjantee lenn du dul fexe nga xam ko. Yàlla lim yor ci kàttan, yor ko ci sañ-sañ, xam-xamoo amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, te dara ump ko, te kenn du ko raw. Ki la xamal kii yar la ba nga rus Yàlla, xam ne loo wax dégg na ko, loo jëf gis na ko, sa pas-pas bi loo ci fas xam na ko. Ki la yaree nii, kii mooy ki la defar. Sëriñ mat sëriñ, lii mooy liggéeyam. Nee naa Yàlla dafa xam li ngay waaj, Yàlla xam na li ngay waaj, sàkkaa li ngay def, dara ko umpul. Inna Allaha laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaai. Lii nag kuñ yar ba nga xam jëmm jooju leen, sa dara ump ko te doo ko raw it, tàmbali na laa defar ba nga xam ne yaa ngi jubbanti sa kàddu, jubbanti sa jëf, jubbanti say pas-pas, fexe di ko méngaleeg lu sa borom gërëm. Lii mooy sëriñ bu mat sëriñ. Xam Yàlla fii lañ koy nàmpee. Moo tax Yàlla bi mu yónnee yónent yi, njëkkee ci xamal leen boppam. Xamal gi mu xamal yónent yi boppam mooy waral yónent yi xam seen borom, Wëlbati ko mën koo xamal ñañ leen yónni. Léegi nag gannaaw yonent yi nekkatuñ fi, mais ñi leen doon ñi ngi fi. Al ulama warasu anbiya, ñoom ñooy doon yonent yi ci xam Yàlla ak xam nan la ñuy jaamoo Yàlla. Moo tax dégg nga Cheikh Moussa danaa la bu fekkee Yàlla am na jëmm, dalay xamal jëmmi Yàlla ba nga xam ne Yàllaa ngi nii. Bu dee Yàlla ko am la nga xam ne Yàllaa ngi nii. Loolu mooy xam Yàlla gi. Wëlbati ko xamal la ne toolam baa ngi nii, ca lay gërëmee kum gërëm, nga xam ne toolam baa ngi nii, ca lay gërëmee kum gërëm. Maa la sànq bi Cheikh Omar Ndiour wax nañu sànq lu am solo ne Cheikh Moussa amul tool. Waxuñ toolu bay de, tool bu ñuy jaamoo Yàlla. Cheikh Moussa sàkkalu ko boppam, déedéet. Tool bu ñuy jaamoo Yàlla, kenn képp ko am muy suñu borom. Moo tax nga dégg mu ne la toolam baa ngi nii, ca lay gërëmee kum gërëm, nga xam ne toolam baa ngi nii, ca lay gërëmee kum gërëm. Bokkul ak tool bi ñuy bay ay ñàmbe ki bisaab. Loolu ñun sax mën nañ ko am, ku ne mën na ko am. Waaye toolam baa ngi nii, ca lay gërëmee kum gërëm. Tool boobu leen benn tool képp la, te kenn borom tool bi mooy suñu borom subhanahu wa taala. Yàllaa ko am. Benn tool la. Nga bokk ci bayeeg sëriñ bi. Du wune sëriñ bi dala koy xamal dem ca ker ga de, déedéet, waru ko. Ndax yéen a bokk borom. Nga war a bay, mu war a bay. Moom nag dala cee jiitu xam nan la ñuy bayee nu dëppoog ni borom tool bi gërëmee. Moo tax mu njëkk laa xamal borom tool bi, mooy xamal la Yàlla ba noppi, wëlbatiku na ne la toolam baa ngi nii. Gis nga toolam boobu leen, boo ca xëyee yow ak boo ca xëyul, yow da nga koo fekk muy xëy ak a gont ci borom tool bi. Maa la wax loolu, sañu cee wàcc moom. Boo ci bëggee def lu jaaduwul sax, boo xefee léegi li lay génnee tool bi soriwul. Mooy xijaab wala ak tardu bi ngay dégg ci tasawuf. Mata asatahu tutrat wa tutjab yaa fata. Dégg nga Sëñ Tuubaa di la jàngal ci Masaalikul Jinaan ne teggin yi war ci jaamu Yàlla ci baatin, nga xam ne mooy tax sa borom gërëm lépp. Gis nga boo ko sàgganee, ñu dàq la ci tool bi, tegal la baaraas na nga xam ne boo bëggee dugg doo duggaat. Sëriñ bi nag ngir waajal la, moo tax dalay tarbiya, tarxiya la ba nga xam ne teggin yi ñu war a bayee ci tool bi, da nga koy xam, nekk ko ci biir tool bi. Boo ko xoolee moom sëriñ bi, moom la làmboo di ko doxale digganteem ak boromam saa su nekk, wëlbati ko di la ci yar, ngeen bokk bay tool bi. Boo liggéey Yàlla bokk leen fay. Moo tax nga dégg Cheikh Moussa la mu wax: sama jaamu Yàlla bu ko benn taalibe yaakaar, ndax bu ma ko Yàlla fay am naa ci soxla. Li ma seq ak yéen mooy xamal leen Yàlla, xamal leen nuñ koy jaamoo, bu ëllëgee Yàlla bokk ñu fay. Loolu mooy xamal leen suñu borom subhanahu wa taala ci maqaama bi, ci jëmm ji, ci melo yi, comme ni ma ko xamee. Ñu wëlbati ko bokk bay toolam bii muy toolu jaamu ko, ndax duñu bokk fay? Ah kay, kii yaru la ci maqaama boo xam ne da nga naan sëriñ bi lu mu am ba ëllëgee bëgg naa ci. Déedéet, da ngeen di bokk am, parce que borom tool baa ngi fi, tool baa ngi fi. Na la xamal borom tool bi, xamal nit ñi bayee ci tool bi rek, ngeen bokk góob bu ëllëgee. Lii la. Kon sëriñ bu mat sëriñ mooy xam la Yàlla, ànd bi ngay ànd ak moom, nangu sart yi, dox ci dox bu mucc ayib, mooy tax nga xëy xam ko ni mu ko xamee. Ngeen bokk dal ca tool ba nga xam ne mooy wéetal ko te ba ko bokkaale dara, su ko defee mën a làq ngërëmal Yàlla. Ndax lu génn laa ilaaha illallaah fu mu jëm ak fu muy daggee, ndax dafa ëmbaat lépp. Moo tax gis nga baat yi bind laa ilaha illallah, boo demee ci Allah moom nga ciy fekkaat, alif laam asaxeer képp la. Moo tax Cheikh Moussa leeral na ko ci booy yeggali wirdu yi: wa in takun mubtadiyan fa nafyu aw la ma taazim yaa qayu bika bi laa ilaha illallah wal muntaha muxtasir bi Allah. Booy tàmbali baatub laa ilaha illallah ngay sikkar, boo demee ba àgg nag nga gàttañlu ci Allahu. Tàmbali bi moo laaj laa ilaha illallah booy tudd, waaye laa ilaha dafa am maanaa. Boo déggee ma wax la ne bernde ba génnul laa ilaha illallah, du baat bi ngay sikkar. Maanaam bu fekkee sikkar si moom lañ wax ne moom moo lay raxas, d'accord naa, boo àggee sañ ngaa téye baatub Allahu, waaye bernde boobu leen duggaat na ci biir laa ilaha illallah, mënu koo génn parce que daraa ko génnul. Dégg nga yonent Yàlla Muusa, Yàlla daf ko ne téyel baat bi, mu téye baat bi, mu wëlbati ko bëgg a laaj Yàlla leneen. Suñ borom ne ko xanaa xamoo ne boo jëloon baatub laa ilaha teg ko ci balance, jël mboolem àdduna ak li ci biiram teg ko ci balance, baat bi daane leen. Loolu mooy dara ku génnul. Laa ilaha illa kàllaami wa ana huwa, mooy sama baat te man Yàlla may moom, te Yàlla dara génn, te nee na mooy laa ilaha illallah. Kon xam bi ngay xam sa borom, gindeeku bi ngay gindeeku sa borom, daf lay jural tawhid yoo xam ne mooy dëppale sa dund ak lu Yàlla gërëm. Léegi nag li lay saafara Ba nga set wicc, set goo xam ne moo lay tax a mën a jekku jaamu Yàlla gi tax sa borom bind la. Li jaam bu ko xamlu, lu muy xamlu? Yàlla mat a xam. Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam moom mat a roy dëgg, mat a wax. Kàddu sëñ Seydina Aliou Cissé. Ki mat a xam nag, boo ko fi bàyyee, looy xam lu ji? Yàlla war a jiitu ci mbooleem lu jaam bi xam. Su ko defee, leneen lum xam mën koo jëriñ. Moo tax sëriñ bi leeral nañu ko ci Mawaahibul Xuddoos ne tawhiid mooy ngën ji yóbbal bis pénc, ne mooy afdalu tilaat wa xayru ma laahu bihi abdan afaat. Yàlla lépp lu muy jëriñee ab jaamam, la ca gën mooy xam-xam. Ñàkk yar sa citoyen, dénk leen sa koppar gu bari, ñu koy lubal lubal gu jéggi dayo. Moo tax ñuy investir ci éducation. Moo tax sëriñ su ma tee sëriñ mi ngi dimbali état ci ndimbal loo xam ne état sax am na ci loo xam mënalu ko boppam. Defar nit ki ba nga xam ne bu kër yi amul, bu OFNAC amul, sañta luubal dara, parce que Yàlla la gën a ragal ci yii. Te Yàlla lim mën a gis, ñi mën nañ ko bañ a gis. Ki jaar ak yow fii defar na la de. Mooy ki nga xam ne su fa bi tàkkut mu jàll, waaye su fa bi tàkkee mu taxaw. Am na koo xam ne su fa bi tàkkee, su fa gisul alkaati, munoo wax ba du jàll. Lijjantiwul fa, alkaati bi la ragal. Waaye kiñ defar ba nga xam ne citoyen modèle la, saa su nekk mi ngi bàyyi xel digganteem ak réew mi, jiital ci nag digganteem ak borom. Kii du yàq fenn, parce que kenn du ko jaral yàq. Yàlla dana ko baaxee ay jikko yoo xam ne ak kasa ku jaxasoo ak moom bëgg a jaxasoo waat ak moom, ndax àq ci yow lay bàyyi ko rot ci moom, waaye àq guy bàyyi ko ci moom ñëw ci yow du am mukk. Te tasawuf nii lay defaree. Kon kay mat naa sàkkoo xam, mat naa sàkkoo dund. Moo tax ma ne ki xam Yàlla dëgg dëgg dëgg, bu la Yàlla nattoo woon safaan ba nga lebal ko ko, moom doo ko fekkee safaan bu mu lay delloo, mënu ko, ndax ni ñu ko yaree tax. Moo tax xam-xam bu mat a xamlu la, ndax fi nii lay defaree jaam. Kon sàkk koo xam farata la. Moo tax Yàlla ne xam leen ma soog may jaamu, su ngeen ma xam mënu leen maa jaamu. Sëñ Tuubaa dégg nga ko: alxalbu minni fi zal yawmi xat salima min kulli raynin wa bi rahmaani xat alima. Sama xol sell na, sama xol leer na naññ. La na ko jur xam gi ma xam sama borom. Sagam nag sëriñ bi la xolam selle ci xam Yàlla, sàkkaa ñun. Kon xam-xam bu mat a xam la. Yàlla nañ ci Yàlla defal tawféex. Te gannaaw buñ ko xamee it, li muy jural jaam ba tax mu am solo mooy sellal xol bi. Yàlla na Yàlla sellal suñuy xol ba génn ci lépp lu mu gërëmul, ñu ne ko jàkk ci lépp lu mu mën a doon, di jëf lu mu gërëm, di ko wax ba bés bu ñuy faatu làq ngërëmam. Li rek a li am solo. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.